Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xale ne ko du dëgg, parce que man maa xamoon dëgg bi, parce que balaa ngaa yor ay numéro day fekk puce boobu dugg ci téléphone. Wax laa lay wax de. Coow li ne kujj, parce que dégg nañu 200 000, sénégalais yi tiit laay, xale bu ndaw soirée 200 000, lan lañ fay def? Dañuy fay cagatu, dañu fay def nangam ak nangam, wax bu ñaaw bu nekk ñëw. Mame Matar Gueye attaqué ma si mag ku xamul xamul sama maam la de. Dañuy waxtaan rek, parce que fi ngay waxee laa yëg ba lay indil sama histoire, parce que ni ma mel nii bonuma ba tey, mais li ñuy faral di gis, sénégalais yi ñoom ñoo ko joué ci man te xamuñu ko. Ma am ay problème yoo xamante ni mooy benn xale buñ ne day jaay boppam, te mosuñu koo gis muy jaay boppam kat de. Dégg nañu photo soirée privée entre 200 000, ñu ni gone ga day jaay boppam. Si xale boo xamante ni man yaa ngi gis yi ma la wax laa jóge naa si liggéey télé, ñu liggéey sëriñ fa ba ma ni muut. Maa ngi jóge si xaw ma woon dara, ma daje góor bu ma takk 29 jours, xamal ma li may xamal. Bugguma fi wax biir privé, mais loolu rek bu ma ko waxoon tey fii toj, mais jaru ko pour sauter ko. Ma jóge si ay naqar, jóge si yooyu ba toog di foo sama benn foo bi Yàlla def suñu borom. Man xëy na noonu laa mel, am na ñoo xam ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul. Yëfi ne kàpp léegi nag, aha, sénégalais yi jàpp am rangu indi rangu, boo waxee ñu ne la cagal, day jaay boppam, day nangam, day nangam. Rox dama doon man jamono yi ñu ma sénégalais yi doon waxee wax ju ñaaw jooju, ma am ak Mame Matar Gueye problème, ñu ngi ma tëj ci benn villa boo xam ne man cundung ñoo maa fa nekkoon ak benn doomu ministre boo xamante ni bu siiw si digg dëkk bi, bu amoon papaam problème. Benn waay jël ñu jox ñu benn villa boo xam ne mooy yéen ñaar comme da ngeen a ami problème, toog leen fii. Man ma nekk ci suuf aussi. Waxtaan bi reetaan luwul, parce que ay histoire la yoo xam ne dama ko dund. Rox, li nga wax nii dama xam fi nga waxee, moo tax ma lay wax sama bos. Rox, ma tëju di xalaat, man mënumaa wax ak sama yaay, parce que sama yaay mu ngi dégg doomam caga la, mu ngi dégg doomam day jaay boppam. Rox, si koo xamante ni xamul woon lu dul man Bougane Gueye moo tax man maa bokk naa man maa njëkk a jëndal sama yaay si doomam yi xar. Yàlla ak Bougane Gueye Dany moo tax xaw ma woon lu dul dóor waar ñafe. Sandaga nekk naa fa ba àggal, amul góor bu mus a xam sama silip nu mu mel ak ma suul sama ndey bàkki Alxuraanul Karim.
Rawal.
Nit ñi ne dafa bon, ñii ne lan nan la tudd, ñii ne Fatoumata Bari, ñii ne kii dëkku fi, Guinéen la. Si koo xamante ni mu ngi juddoo Malika gii, màggee fi, sama turandoo wa ngi dund ba tey, Fatoumata Sow, yal na Yàlla guddal fanam, kiñ ma tuddee.
Amin.
Am rangu indi rangu, cagala, day jaay boppam, dafa def nii, dafa def nii. Rox, est-ce que yaa ngi imaginer moment yooyu nan laa ko waroon dundee? Si maa ngi lay wax, man kese maa nekkoon ci benn villa ak benn doomu ministre boo xam ne daa jote woon ak baayam, ñu boole ñu ñun ñaar, mu dëkk ci kaw, ma dëkk ci suuf. Ma amee ay problème mu àdduna yu taw a jeex, nit ñi version bu nekk ma koy dégg te préparé wu ma ko woon. Rox, ma soxla ndimbal, soxla ku ma waxtaanal, soxla et ñëpp di la daw. Ñi lay jege ay góor la ñuy nekk, te lan moo leen di indi mooy li ñuy dégg. Jéemuñu sax pour xam la, mooy dañuy dégg ne que rangu caga la peut-être, wala day jaay boppam, ñu ngi jéem a ñëw pour seen xumbaayu tubay. Rox, ma wéet si man sama àdduna yépp dama ko moo tax ma naan la man chaque jour ma naan leen kenn jàppalew ma, kenn puusu ma. Moo tax man am ak ñàkk laa yemale, ndax fu ma toll ba tey nii ma toogee di wax ak yow, man maa fi teg sama bopp. Rox, ma nekk jigéen bu diiñ, waxoon naa ko sa émission boo ma musoon a invité. Xamal leen ni que ne leen man pourtant man mii ngeen di gis oyofuma sër ak ay dëgg nag lu naqaree dégg tey dëgg ngi noonu. Rox, sénégalais yi amul wax bu ñaaw, man tam nañ ma dëmm, man def man amul luñ man lan lañ ma waxalul. Yow kenn du la wax, xam nga sénégalais yi wax ju ñaaw yiñ ma wax yépp. Si laa jógee nag am rancunier bii ma am, mooy sa saaga ndey yi nga doon saaga ba ma naan la da nga simmi sa jàllaabe sol sa robe.
Waaw, dëgg la de, yow yaa ma solloo sama robe bu démb de.
Maa la solloo sa robe. Man nag si laa dindee sa tas sama pyjama, yéeg samay talon, brosse sama bopp bi, parce que dama maaroon. Te maar boobu kenn teguma ko lu dul samay mbokk nit yu ñuul, samay mbokk sénégalais, samay mbokk africain yoo xam ne xamaluñ ma dara. Man nangu naa sax nga fekk dara nit ki, nga fekk si moom dara, nga ni fekk naa exemple góor ci kawam. Nangu naa yow mii nga romb ma may waxaale, nga ni gis naa ko muy waxaale, yooyu noonu yëpp amul problème. Mais loolu noonu yëpp fekkoo ko si nit ki, te yow chaque jour foo toll yaa ngi koy waxal lu ñaaw. Rox, loolu moo ma def tey jii Yu ñaaw yooyu ñu ma def noonu yépp moo indi tey jii Rangu buy sol ay daggit. Ma wax la ko tey parce que sénégalais yi ñoo yàq sama xol. Sénégalais yi rey nañ ma. Man lan laa doon dégg ci commentaire yi? Man dégg naa fi jur la sax yàq Ana Njaay la. Amul façon saaga bu ñaaw bu njul ma woon saaga ci àdduna. Mu mel ni ñii damaa tëdd ak ñoom wala damaa bokk ak ñoom néeg wala daa am luñ ma xamal te xamal luñ ma dara rox si xale bu ndaw, parce que léegi boobaak léegi maa ngi fiy màgg. Defe naa def na 5 ans je pense.
Dëgg la.
Boobaak léegi maa ngi fiy màgg. Maman biñ may wax loolu, est-ce que ñoom ñu ngi doon xalaat man yëf yi nan laa ko doon dundee si xale bu ndaw?
Déedéet.
Maman biñ may jiiñ métit boobu noonu yëpp, est-ce que ñu ngi doon xalaat ne que kii doomu jàmbur la? Yamatuñu si loolu, dañoo pexe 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 ba tëj lu ma kaso. Ma waxaat, wax naa leen la kaso defuma dara, dama kontaan si ni ma def ba dugg kaso parce que defuma dara lu may dugal kaso ak ma suul sama ndey. Fii Sénégal la, réseau yaa ngi fi, askan waa ngi ñuy seetaan. Rus naa wax loo xamante ni ëllëg waa cyber buñ ma woowee ma ne dama doon fen. Duma genre boobu, lu may wax damay wax sama trahil ba may Rox. Nit ñi nañu delloowaat seen xel si Yàlla te bàyyi di yàq doomu aadama bu ñu xamul. Ñoo ma poussé tey ma sañ a taxaw fii yor lii naan damay jaay ay lii. Amoon na neneen nuñ doon doxalee ak man wala wax ak man. Tey jii lii nii sax bu ma ko doon jaay.
Wow.
Su ma ko doon jaay sax dinaa am kersa wu wala complexe wu jaay ko, mais ñoom ñoo ma def, ñoom ñoo ma def, ñoom ñoo ma def.
Merci beaucoup Soko Noy sama doom.
Doomu domadaa, parce que yenn yi dañ koy tere. Ñoom ñoo ma def doomu domadaa ba ma fekk si leen si doomu domadaa boobu.
Dëgg la.
Wax laa lay wax. Léegi nag man forte bii ma am nii, am na sama ay moroom yu ko amul. Ndem si Yàlla si fi jóge, xëy na am na ko si façon bu nekk. Bokkuñu kaa, ku mu neex mun nga wax ne yéen a bokk kaa wala bokkoo leen kaa, mais man damay gis sama bopp ci moom. Parce que yiñ koy waxal yépp, mu am wala mu amul, loolu propre vie wam la. Il faut ñuy nangul doomu aadama yi que ni que ñoom dañoo am seen propre vie. Man duma ko bon, yéen a ma bon loo, yéen a ma def caga, moo tax may ñëw di leen wan ay street. Yéen a ma def kooba, moo tax balaa maa am lu ma neex yor sama butéel taxaw di wundeelu. Dégg naa la nga naan wili yoo mandeera yow boobu nga doon maye, mais man balaa maa am lu ma neex dégg bombaas. Loolu noonu yëpp nag ñoom ñoo ko créé. Comme damay peer nag, bu yeboo nga siifaat, ndax li duuf si nag li lépp xajul ci cin li te commencé na.
Non, tey moom dañuy waxtaan. Man moom wax dëgg Yàlla ak yonent bi, soxlaw ma sax victimiser wu wala man ñu yërëm ma, mais waxtaan moom mooy indi wax. Xam nga man Rangu, xaaral Rangu.
Dafay baax ñu koy wax pour bàyyi di bàyyi si ñu ne.
Non, baax Waa léegi tey xam nga tey ñu ngi gis benn Rox, Rox mu ngi saaga, mu ngi wax lu ñaaw. Des fois tey da ngay ñëw rek comme sànq rek ni ma ko waxee, ne leen man meluma woon nii, man ay nit ñoo tax ma mel nii. Sama waajur wu jigéen moo gaañu, sama papa gaañu, ñu taf leen di leen saaga, te ñu ko doon def ñu ngi ci TikTok bi. Jour boobu lépp lu ma amoon ci kessa dama koo dindi teg. Jour boobu laa soppeeku nekk beneen Rox, jàkkaarloog ñoom. Ci laa ñaawee làmmiñ ba fii may wax ak yow, jàkkaarloog ñoom. Buñ ma saagaa ma saaga, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, saaga, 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 ku ma saaga ma saaga la, parce que damaa muñ. Nit nu mu mel rek nit a tax mu mel noonu. Comme yow loolu noonu nga wax ne amoo benn kes genre truc yooyu noonu, lu la neex wax. Man loolu moom.
Nit ñii tey garabam.
Mu ngi noonu.
War ngaa war a mën a gis lu jéem ko defar ba mu baax.
Mais man
Rox, nit war na fekk lu bon jéem koo defar mu baax, waaye lu bon loo gisul, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen xam naa xamoon nag. Man nag ndeysaan dama dëgër de. Li ma fi dund yépp yéen a ma ko gën a xam, ndax yéen a ma gën a xam sama vie, yéen sénégalais yi. Waaye baa xam ngeen ni lépp lu ma fi dund ak yéen dama ko jël teg ko ci loxoy Yàlla te jàppaluma leen ci dara, parce que damaa xam ne da ngeen ma bëgg a rey, te man avant ngeen maa tue, je vous tue kenn par kenn. Du ma ko nangu, du ma nangu benn motherfucker di ma rey, du ma ko nangu. Ñëwaatal, damay peer del ñëw.
Waa léegi ma di leen wax rek ne man awma ci woon benn regret, parce que dañoo jàkkaarloo woon ak man di ma ko def, ma fayu, damaa fayu ba tey jii. Nit koo xam ne nag xamul démb nan la demee ak barki démb, mën nga tey nga ñëw yem ci benn Rox, kii dafa bon, kii dafa soxor.
Kii dafa lii, kii dafa laa. Man Rangu, man maa gënoon a bëri kersa ci lu Yàlla bind. Mais mën naa toog nii di wax loo xam ne man loolu daawul génn sama gémmiñ. Man ñi ma xam dans la vraie vie xam nañ ne man nit ku yaru laa. Est-ce que xam nga Rangu du ma siggi xool doomu aadama? Man maa gën a bëri kersa ci lu Yàlla bind. Man ay nit ñu bëri nii sax su ma kiyee nii am na sax nu muy demee ma daanu. Maanaam dama lay bëgg a expliquer ne la doomu aadama dafa lëndëm. Man nag tooguma fii ñëw naan ay damay victime, parce que nekkuma victime. Parce que nit ki des fois dina am lu la dal, sa mbubbu kersa ak sa mbubbu lépp ngay simmi, te man looloo ma dal. Damaa dem ba mujj gi lu ma bëgg a wax dama koy wax, xooluma ku taxaw. Mën naa wax wax bu ñaaw boo xamante ne après sax nit ñi ñoom ñoo ci rendre compte ne ma lii nga wax ñaaw na wala lii wala lii. Comprendre nga? Parce que yaay dafa am, dafa nekk loo xam ne ci doom. Gis nga waajur dafa doon loo xam ne dafa am lu mu nekk ci doom. Man bi sama yaay gaañoo laa mel nii ma mel, parce que dama naan amatuma kersa kenn, parce que dafa mel ni li ma doon def ci àdduna moom laa ko doon sóor, wala man moom laa doon sóor que ne ah man kat maa ngi def, mais damay demee noo xam ne aw ma kenn ku may sóor, sóoruma kenn. Lu ma bëgg a def dama koy def, parce que xalaatuma ci kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Des fois dama daan toog ba mu yàgg sax ma dox ba mu yàgg sama fit bi ne tëf, mel ni sama yaay danaan ma eh kaay nga tëdd wala kaay nga def li wala kaay nga def laa. Mais damay dem may def yoo xam ne du ma ci sóor kenn. Mais nag ci côté boobu noonu nga xamante ne fayu naa, aw ma ci Rango. Xaaral, dangaa am bruit, am nga bruit de Rango.
Lii laay chargé si ginnaaw lay dem. Yaa ngi may dégg? Ah, 6 % daal la.
Waaw. Waa léegi baax na.
Ah, lii la.
Waa léegi baax na, kon leer na.
Nit ñi daal nañ xam ne que fii nit mu baax wala mu bon yéen a ko mun a baaxal. Dee leen fekk lu bon ngeen koy jéem a defar pour mu baax. Mais yéen xam nga lan ngeen mën fekk lu baax ngeen bon loo ko benn ci man si li ngeen liggéey si lu bon Sénégal. Ndax xale bu xamul woon lu dul dóor wàcc wàcc teral ndeyam. Man sama papa daa teel a gaañu, bi ma amee 2 at la sama papa gaañu. Sama yaay Aysatu Sekk jël ay njabootam uuf doon liggéey. Gis nga am na bugguma fee tudd yenn nit yi di leen may tur, mais garaawul. Sama yaay tëye njabootam uuf leen si uuf gu rafet. Man maa xool sama yaay ba xam ni que kii kat la mu mënoon yépp def na ko, parce que sama yaay daa yoroon ay doomam, yor ay raqi doomam, yor njabootam, dem ba mënatul, ma simeeku doon jigéen góor comme niñ koy waxee si njàmbaarte gi, nekk nit ku baax. Juum benn yoon def erreur na corrigé woo leen ma, da ngeen ma ñëw sosal ma. Man nag ki ngeen sosal, da ngeen a sosal pilipa nga jeegu ñay, ndax man tamit dawuma dara, mais munoon naa daw dara si commencement ba, mais yéen a ma gën a puus a puus a puus a puus, yokku ma doole, chargé ma, def ma mbër ba ma fees, ma ñëw toog jàkkaarloog yéen. Moo tax léegi lan la ba pare nag, lu dul dëgg du yàgg nag de. Rox ma wax la ko, gis nga ña ma daan saaga di toj sama di daqaar sama, léegi ñoom ñoo tourné ay Rangu dama laa bëgg, danga maa neex, kii nangam, pour wax la foo gi nekk ci yéen, hypocrisie bi nekk si yéen. Samay noonu démb nan lañu mun a soppalu koo tey nekk samay fans? Man léeg-léeg ma toog wax ak Yàlla ne ko waa xanaa noonu ya dañoo dee baa ñu tukki, su ko dul woon dégg lu baax. Rox su këfal këfal wax.
Waa léegi xaaral, waa léegi man moom, mais nag waxtaan bi lu mu neex neex, nekkuma victime, nekkuma victime, duma victime. Mais pour ci ñooñu noonu nga xamante ne damaa fayu, awma dara lu ma ci regretté. Mais léegi sama xol giif na ci ñoom, moo tax léegi mënatuñ maa def lu ma naqari, parce que ay temps ñi ma ko defoon bu ñu génnee rek ma génn. Mais léegi dinañ génn ci at mi 17 yoon ci weer bi, dinañ ma laay fal, dinañ ma def lu nekk. Ba ci lii nii lépp ngay gis li am ci TikTok bi ñoom la. Ku ma joteel ñoom ñoo tax ma jotee ñoom.
Da nga doon kaa démb.
Xaaral ah.
Démb da nga doon kaa. Dégg na démb moom da nga démb dégguma la ngay saaga ay ndey di wax ay wax yu rëy yow tamit.
Maa ngi wax lu am importance, soo ma mayoon rek ma eggale loolu.
Ñu ay innocent nag, lii la Yàlla dogal.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag tey jii cercle boobu noonu nga xam ne ñoom ñoo tafoon sama yaay di ko saaga, ba tey ñoom ñooy tourner ci TikTok bi. Déggoo ma de, lu garaaw laa lay wax.
Tey ñooy gis Rox ak benn Rangu am problème, ñu ñëw daa di tafu ci Rangu, yokk ko doole. Tey ñu gis Rox ak kii, ñu daal di jël yokk ko kii. Comprendre nga? Mais man nekkuma nag victime, parce que tamit loolu bi mu amee, peut-être xelu xale jàpp na ma, parce que mënoon naa toog, mënoon naa comporté wee neneen lu dul ma fayu wala ma jéemoon a am comportement, ndax tamit jigéen dangay am comportement bu baax. Ñun ñëpp ci yar bu baax lañ ñu yar. Yaruñu ñu comportement vulgaire, yaruñu ñu comportement boo xam ne lu ñu neex ñu wax ko. Peut-être dañoo màgg choisir, mais léegi dama lay bëgg a xamal ne la nit, ay nit dinañ la def loo xamante ne après yow mën nga cee soppeeku, nga doon beneen nit. Léegi nag ñi la xamul mën nañ la juger. Rangu, man damaa dëgër de. Xam nga lan moo tax ma dëgër, ma mel nii? Duma jàkkaarloog ñoom di jooy mukk ci àdduna, parce que ñoom loolu lañ bëgg. Même su may jooy sama biir kër gii, mën naa tëdd jooy, mais pour jàkkaarloog ñoom di victimiser wu naan noonu, mënuma ko.
Non, loolu bu la ko dara jaral, mooy liñ lay bëggal, mooy fi liñ lay bëgg a pousser, mooy xaru bi, mooy dee bi, mooy làqatu bi. Vas-y.
Xoolal, xoolal, man àdduna du yàgg ba ma toog fii naan victime laa. Du ma victime, parce que bu fekkoon dama toog fayuma, mën naa ne victime laa, mais man tamit bàyyiwuma leen. Man TikTok bii lu nekk wax naa ko fi, ay tàpp sama lëfëk, ay damay nangam tam sa ndey, ay damay lu wax bu ñaaw boo xalaat wax naa ko, te j'assume, assumé naa ko.
Moo la fa poussé.
Mais aw ma dara lu ma ci regret pour ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoom laa ko wax. Ñooñu regretté ma dara ci ñoom. Ñooñu aw ma dara lu may rëcc ci ñoom. Mais nag peut-être am na ci ñenn ñoo xam ne peut-être mën naa koo regretter, mais nag teggi naa sama tànk.
Non.
Parce que nag jigéen laa. Non, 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 xoolal, teggi naa sama benn tànk ci benn côté. Xam nga lu tax ma teggi sama tànk?
Amul daw di amul ruux. Yaa bokkoon ba muy kaani ñebbe 75 mango dërëm lan la lu ay jaay nga jënd ko, ñoo la ko def ay.
C'est que xam nga lan moo tax ma teggi sama tànk tuuti? Parce que nit mënul dëkk ci benn affaire tout le temps. Léegi nit ñi bu ñu xamee ne waa léegi Rangu tey, man tollu naa foo xam ne tey yow Rangu tey wala beneen xale mën nay jaay dara, kenn jëndul ci moom, léegi danaan xaaral ma cokkaas Roxu. Xam nga tey Roxu moom foo ko taf ne Roxu laay laay fal, tey ñëppay ñëw. Man maa njëkk a toog ci TikTok bi. Man tey képp koo gis ci TikTok bi mu toog du justifié wu loolu noonu, ci Rox la ko gisee. Rox nga fiy wax caga nga, ma ne la caga laa, damaa yor sama carte. Rox nga naan Roxu sida, comme niñ ma koy waxe, ma ne la ok, maa ngi def samay dépistage. Fii Rox rek lañ fiy xas naan la Rox nangam sangam, ma jël loolu ne la waaw. Parce que xam nga lu tax? Je suis très intelligente. Parce que boo ma nee caga nga, ma ne la caga c'est légalisé. Cagatu dox na Allemagne. Parce que sénégalais dafa bëgg ku koy justifier tout le temps. Man xaaju xale jigéen ñi ma gis fii nii ci TikTok bi nii, ñi ciy live 90% yépp ku ci toog man la, man la, je suis, je suis. Damay koo ci gis mu ngi wax, mu ngi defar deram, mu ngi wax naa non, man dama baax, man dama lii, man dama lii, man dama lii. Man munuma loolu.
Waaw, man mii di wax ak yow.
Non.
Mais man ñàkk ko mun moo tax ma may leen lépp lu bon lu ñu wax si man, ndax ñoom ñoo ko créé ba ma nangu ko.
C'est que Rangu, xam nga lan moo tax munuma loolu? Gis nga nit ñi, bàyyi leen di justifié wu. Justifié wu baaxul. Nit ku nekk ni nga mel, yow xam nga ko. Ñi la jege xam nañ ne yow nii nga mel. Mais man dama contre ku ñëw toog di bëgg nit ñi xam ne moom nii la mel. Te da ngay gis des fois dañ ciy insister. Xoolal, dañ ciy insister. Bàyyi leen loolu. Gis nga nit ku nekk ni nga mel, ku la jege tuuti dina xam yow nii nga mel. Yàlla mi la sàkk xam na yow nii nga mel. Ñi la jege, quelques personnes xam nañ ne nii nga mel. Parce que tey Rangu xam ne man ku baax laa, loolu amul benn sens. Tey may bëgg Sénégal gépp xam ne man nii laa mel, loolu amul benn sens. Nit ki looy def danga koy seereel sa digganteeg Yàlla, mais bu ko seereel sa digganteeg doomu aadama, ndax Sénégal doon na réew boo xam ne yow mii Rangu dañuy xam ne yow doo caga. Rangu exemple, mën nañoo xam ne yow doo caga, wala ñu toog xamuñu Rangu kan moo koy doxaan, mais dañuy jékki saay ne Rangu de kenn bëggu ko. Yow mi nga xam ne amoo far, Yow mi nga xam ne amoo jëkkër, yow mi nga xam ne amoo lii, yow mi nga xam ne amoo laa, loolu dañ la koy wax pour yow nga ñëw wax leen ne yow yaa ngi ci lii. Wala nga xëy indil leen benn xale bu góor ne leen kii mooy sama far, kii laay génnal, wala kii laa nekkal, wala genre truc yooyu.
Man luñ ma tegoo ma tegoo ko. Nee naa leen man Yàlla du sàkk nit di ma rey. Loolu moom bu yeboo ku koy jéem ak ña ca nekkoon sax dañoo noppalu ko, xaw ma dañoo di dañ maa far njëkk a dee sax nag laa foog fu mu toll nii. Waaye du ma ko nangu. Ki ma doon may affaire yi léegi nii neex na ma trop le fait que nga ma koy solal may amaale fii
Waa léegi Rango, waa léegi Rango, lan moo tax ñun chaque jour bu jot sénégalais boo nekkee célibataire rek mu lay
Te ni seen yoon nekku si affaire bi di law di daw di law di daw di law.
Waaye tapote leen live bi mu ngi kii.
Waaw.
Aha.
Fi ma gënoon a bëggoon a waxee maman Rock, kii moom li ma dese sama kii bi bëreetul te lii su ma ko defee nee nga doo dégg te mooy sama chargeur.
Non, non, defal defal defal.
Ma dem.
Defal. Non.
Baax na.
Loolu.
Yaa may dégg ah?
Tapote leen waa.
Waaw, dama ni dañ koy def pour ay affaire de soxor ak iñaan, mais iñaan fonkul muus, dañ koy wax Yàlla mooy maye, comme on dit chaque jour. Nit ñi nañu bàyyi nit. Man dama jàpp ni que doomu aadama moo mun a defar nit, doomu aadama moo mun a yàq nit. Man ñaata nit laay toogal ñu may wax ay rangu, man de baal ma àq, jéggal jéggal ma, man balaa maa ñëw ci yow wala balaa ma doon la xam li ma dégg ci yow wala li ma foogoon ni noonu nga mel meloo noonu, di ma si baalu àq. Gis nga balaa baalu àq boobu boo ko bëggee maytu, li ngay faral di def mooy boo gisee doomu aadama ci boppam nga teey si, xam ne suñu boroom moo ko wàccee comme ni mu la wàccee noonu. Fii kenn ku ci nekk am nga lu ko doy comme bu bëgg tubay ma waxat. Roxu nit ñi dañuy yërëmante seen biir te ba arrangé bi la marque bi.
Ah, loolu de lañ wax moo tax ma nëbb ko. Non, non, daa mel ni marque bi lañ wax.
Li nga sol kon wala nga doo si teg nii nga ñëw ñu kaa ba pare. Man kaa yu sérieux yi mënuma ko, damaa bëgg ñu wax sa kaawu démb bi.
Waa ñëwal kaawal.
Damaa dëbb TikTok bi, ku nekk sa problème ah.
Waa léegi ñëwal.
Waa démb lu ko joteel ak lu xew man comprendre ma. Gis naa ngay biram pëññee na biram rëm rëm tëm tëm rëm tëm tëm gu metti, lan la, qu'est-ce qui se passe?
Waa non, non, c'est que démb kan laa joteel, c'est que xam nga man Rangu damaa nekk nit koo xamante ne man damaa baax, ku ma jàppale la woon rek mu ñëw fii di jaay cheveux ak yooyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu fenal ma, jël samay vocal transféré ko, am wax yu rëy yu ma waxal, ma téye sama bopp. Mu wër fépp bëgg a jubóog man, ma ne jubóo ma ak moom. Mu wër fu nekk bëgg a jubóog man, ma ne jubóo ma ak moom. Xolam tàng, mu xëy nekk ci TikTok bi, lu ñaaw lu nekk mu di ko wax. Ma toog rek jàpp sama sëlf, lu nekk mu dugg fa wax. Ba mu dalee wax ba tey tontu ma ko. Démb nag laa décidé pour tontu ko. Loolu dong la, mais xuloo ma sax, wax dëgg Yàlla. Dama ñëw rek leeral, expliquer li xew, pare daal di dem sama yoon. Yoo xam nga ne TikTok bi fii ku bëgg ay vie rox su ngay cottal. Loolu man moom miis naa ko.
Est-ce que amul benn kilifa boo leen am ci TikTok bi nii boo xam ne mun na leen boole yéen ñëpp, jubóole leen, ngeen nekk si jàmm, bàyyi, parce que yéen dañ avant yéen da ngeen doon rayanteeg nit ñu siiw ñi, maanaam di génnee exemple lu Rangu def wala lu Fatoumata def, ñu ñëw ñu kaas yi parce que ñooñu ñoom dañoo siiw. Mais léegi guerre bi yéen nan ngeen def ba tourner ko yéen i neen seen biir? Est-ce que xam ngeen ni que loolu da leen di yàqal, day tax ne que nit ñi dootuñu bëgg yenn, xaw ma nan laa ko mën a expliquer, nit ñi dootuñu leen bëgg di seetaan comme ni ñu leen doon seetaanee, parce que dañ leen doon seetaan ngeen di wax si ay nit yoo xamante ne peut-être xamuñu leen, wala dañuy xam ne xam nga fii nit bu siiw bu ne bëgg nga ñu lay waxal, lañ lay waxal.
Amul problème.
Lii la.
Ah, yaa ngi suus.
Waaw, baax na nii bi la.
Waaw, baax na.
Dama ni yéen seen wàllu jëmu bopp, pour man da ngeen a war a juboo, bokk ndey bokk baay. Xam nga ndax lan? Yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def. Yéen a ngi bëgg am ay abonné, yéen a ngi bëgg am ay nit yoo xamante ni dañ leen di seetaan. Te boo leen seetluwee bu njëkk yéen da ngeen daan indi kaa, kenn ku ci nekk indi xam-xamam. Exemple ngeen indi kaawu Rangu, kii ñëw ne xamal naa ko lii, kii ñëw ne xamal naa ko lii, ñu xool dëgg bi ak fen bi, jéem a xool yëf yi fan lay féete. Mais boo leen seetluwee léegi yéen da ngeen a dem a dem a dem ba tourner xuloo bee guerre bi ci seen biir, te warul demee noonu. TikTok bi boo leen bëggee mu neex, boo leen bëggee yëf yi gën a continuer.
Waaw, léegi man pour man moom damaa paar Rangu.
Waaw.
Aw ma xarit ci TikTok bi parce que ñoom nekkuñu samay xarit. Ñoom ñooñ nga ne dañuy kaaw ak yooyu. Man sama doom yi ñooy sama xarit. Man TikTok bi dama fay ñëw, dama wéetoon di wéttaliku.
Léegi yow jàmm jooju nga bëgg a am, xam nga koy amal jàmm day fekk ngeen xaritoo, wala koy amal jàmm day fekk ngeen xamante dans la vraie vie. Lii virtuel la, ñun xamante c'est que da cee am ñoo xam ne rek muusuñu. Rango, est-ce que xam nga mën naa taal sama live yuuxu waa dëgg barke Seydina Muhammad, su ma génnee TikTok amaat naa sama beneen vie boo xam ne mu ngi ci ginnaaw TikTok. Li ma ñëw fekk TikTok yépp dama koy bàyyi ci TikTok bi, parce que dof weesuwul lii nekk virtuel, xamantewuñu dans la vraie vie, gisantewuñu dans la vraie vie, ba tax yow nga bëgg a jël sa énergie, nga jël sa lépp nga di ko def ci ñoo xamante ne xamante woo ak ñoom. Man de un, dama part man damaa weddi wéttaliku, parce que fi ma dëkk nii sénégalais amu fi. Man ak sama ñaari doom kese ñoo dëkk. Damay taal sama live kaf ree. Man bu dul kaa, man mën naa wax leneen ak leneen, parce que man tey su ma ñëwee ci live fu diaspora, nan lañ war a mën a def ba liggéey, nan lañ mën a def ba Europe bi lijjanti ko, genre truc yooyu. Man fépp laa mu ne, man waxtaan yépp mën naa koo waxtaan, même tey su ma bàyyi woon kaa mën naa waxtaan ci leneen.
Man dama leen dama leen ko nekk ñaan. Xëy na tey yow laa toog sa live nii di la ko ñaan, mais maa ngi koy ñaan bépp xale bu jigéen boo xamante ni da nga nekk si TikTok bi, moo xam muy góor. Man dama bëggoon ñu wàccee nag arme yi, guerre bi boobu ba léegi, parce que boo leen seetluwee, xëy na yéen xaaj bi yëpp dëkkoo leen fi, mais yéen ñi dëkk biir Sénégal, non, Mama Roxu, xaaral rek ma wax la. Dama bëggoon wax dëgg Yàlla, xam naa ni am ma mag ñoo xam ne ñoo may gën a jekk ci lii, mais ñu taal benn live, moo xam seen live lay doon wala man sama live bopp boo xamante ni dama fay soxla képp koo xamante ni kuy wax nga ku nekk si TikTok bi.
Non, parce que non non loolu Non, loolu mënul nekk rangu. Xam nga lu tax mënul nekk rangu? Loolu mënul nekk parce que xam nga lu tax? Jëfin yi ñaaw na ba pare. Ñii taf nañ ñaa yaayu ñii, ñii taf papaay ñii, ñii taf, mënuñoo nekk ay xarit. Man boog de ma part, am na ñoo xam ne duma mën a nekk ak ñoom xarit ba ci àdduna. Kon ay affaire jubóo yi, wax dëgg Yàlla, koy xulool rangu sa micro dafa tëju. Rangu, sa micro dafa tëju, ubbil sa micro.
Mu ngi ñëw. Baax na wala?
Waa léegi.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dama ni ñun ñi dëkk Sénégal, kaay ma wax la, TikTok bi bari na ñu fiy topp ay nit wala ñu fiy seetaan ay nit, mais xaaj bi yépp am na ci ñoo xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañu bëgg ay yëfu naaféq wala ay waya waya, wala comme nuñ koy faral di waxee yenn, bugguma wax yenn gros mots yi, mais exemple yenn façon come town yoo xamante ni duñu xam janj ak joor. Mais ñun ñi dëkk si dëkk bi fii te ngeen bokk ak ñun dëkk.
Marque bi laa doon nëbb, moo tax ma def nii. Dañ ne marque bi moom mooy wàcce live bi, moo tax ma nëbboon live bi, ma def ko nii. Sama loxo bi dara nekku ci, maa ngi nii de.
Ok, ñun ñi dëkk si dëkk bi fii, wax ji mu ngi leer. Dañ leen a mere ba ñenn ñi koo wax koo si génnee wala ngay seetaan TikTok am wala dara, dañ la naan moo ñii dof yi, te pourtant doo leen ay dof. Yéen fexe ngeen ba indi lenn lu neex si TikTok bi, moo xam jaaykat yi si la ñuy bokk, parce que man juboo bi may wax nii juboo national la war a nekk, te juboo boobu pas juboowu ay xaritoo, parce que def wax nga ko léegi, fexe ngeen ba wax loo xamante ni bañante ngeen fi, mais sekk jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën. C'est bon.
Waaw.
Lu dul jàmm jàmm ko gën. Man su ma waxee ne que sekk jàmm bi mooy ngeen sekk jàmm tey jii, Rox war na mën a toog wax a wax a wax a wax ba tudd xale bi nekk Dubaay. Xale bi nekk Dubaay war na war a mën a wax a wax a wax a wax ba tudd Rox. Non, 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 xaaral mama, xaaral, xaaral, non, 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 mama, xaaral.
Non, non.
Non, mama.
Non, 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 rangu déedéet, non, non, rangu côté boobu D'accord.
Non, xoolal. Non, dama lay dama.
Ah rangu, yow tam nag looy def nii? Ñooñu noonu bu leen fi tudd di leen may importance. Non, non, ñooñu bëgguma leen tudd sama live. Shit. Ah rangu déedéet, soo bëggee waxtaan bi neex, ñooñu moom bu leen fi tudd ngir Yàlla rek. Ubbil sa micro, kenn déggu la.
Ki tëj sama wax ji kan la? Duma bàyyi ma wax wala li may wax arrangé wu ko.
Non, kenn tëju ko, xëy na modérateur yi la, kenn tëju ko, yow yaa amul son, ñëwal.
Damay ñaan nekk bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu booloo nekk bokk ndey ak baay. Gis nga ni ñu mànkowee nii ba indi coupe bi fii ni mu neexee, gisoo loolu xanaa?
Gis naa loolu.
Mais loolu dara dàq ko, mooy que Rox buy live, ku mun a dem seetaan na ko dem seetaan, tapoteel ko. Boo amee say kaa, ku si am lu muy sànni na ñëw sànnil la ko si keneen noonu. Mais guerre bi yéen i neen seen biir dafa dem ba dafa ñaaw, moo xam si jaaykat yi, moo xam si yéen ñi nga xamante ni influenceur ngeen, xaw ma, je ne sais pas, brojo brojo. Dafa affaire yi dafa dem ba mélanger mélanger, jaxasoo, te warta demee noonu.
Mais Rango, déglu ma tuuti ma ñëw, xaaral tuuti ma ñëw, wuyu ma Rango, man geeruma ak kenn. Est-ce que yaa ngi dégg? Man geeruma ak kenn. Man sama liggéey laa yor, yor sama doom yi di ko liggéey, parce que man TikTok nekkul man sama liggéey. C'est que des fois nit ñi da ngay gis ni dalay tooñ ci suuf, comme ku mel ni man danga may tooñ ci suuf, ma fayu ci kaw. Man tey am na ñoo xam ne àllaaxira bu ñu fa daje woon sax duma wax ak ñoom.
Non.
Parce que
Si koo musta gis, si koo musta gis du ko jar.
Waa léegi tamit Rango, wax dëgg Yàlla yonent bi, man xuloo ma ak kenn. Xam nga koy xulool day fekk ngeen nekk ay xarit, wala ngeen xamante dans la vraie vie, wala ngeen di ànd. Mais man xuloo ma ak ñoom. Xëy na man yàquma dara ci seen vie, mais ñoom tam yàqaluñ ma dara, parce que man maa ngi doxal, maa ngi yor sama liggéey, maa ngi gérer sama njaboot, maa ngi def li may def. Su ma juboo weeg ñoom, lan lañ ma apporter? Apporter luñu ma dara.
Mooy jàmm, jàmm dellu si Casamance, ku nekk toog palaasam. Jàmm mun na dellu si Casamance, ku nekk toog palaasam, parce que TikTok bi yéen a tax c'est-à-dire yi ci
Ah non, Rango, man bëgguma lii, parce que taaluma sama live mel ni damay jënd glace di wax ci ñii amaluñ ma.
Non, Non, jëndoo glace. Man maa la bëgg a ñaan, bu ko jaree ñu def ko live bi nekk tey, gars yi dugg si, képp ku am sa nit xëcc ko fii, woo ko, Ñëppay ñëw dugg, ñu sumbaxloo waxtaane jàmm ji nga xamante ni war nañ ko war a mun a sekk en tant que jullit ak jullit, nit ak moroomu nitam.
si fii nii. Man nag wootew ma jàmm, taaluma sama live pour jubóo qui que ce soit. Dama taal sama live pour waxtaan sama waxtaanu bopp. Jubóo ma ak kenn, sama yoon nekkul ci kenn, parew ma pour jubóo qui que ce soit. Kan laay jubóo?
Balaa man ay mbéju fajar moom duma ko si am. Ma ne ko ay mbéju fajar, ay dox mbéj duma ko si am, mais
C'est que xam nga lan mooy yow Rangu, xamoo, yow xamoo géemu TikTok. Gis nga géemu TikTok, c'est que TikTok dafa am game boo xam ne peut-être yow xamoo géemu TikTok, xamoo géemu TikTok. Xam nga tey man duma taal sama live fii ba suba. Man lan la may wàññi? Man TikTok bi ñi may taf fii di saaga, mbaa xam nga ne xaw ma leen. Est-ce que teew ma fi live fu la paix sax ba naan damay jubóo kii que ce soit.
Baax na, léegi nañ sotte loolu balaa muy yàq suñu live. Baax te man jullit laa, te tey jii su ma dee woon, suñu borom ne ma nan nga gisee woon TikTok ba, wala malaaka bi ne ma man rabuka, man lan laa koy wax?
Dëgg la kay.
Ah, waxtaan rek, waxtaan dëgg ca la, lan laa koy wax?
De choix la, mais man moom wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parewuma pour juboo ak ñoom, parce que apporté luñ ma dara ci sama vie. Xaw ma leen dans la vraie vie, wax dëgg Yàlla.
Kaay xew si dëkk bi daa amul.
Ah, kaa yi de fi mu toll nii, xalima gaajee tax kaa yëpp sedd. Xalima mi gaañu de moo tax fi mu toll kaa yëpp sedd.
Waa kaawu sëriñ ba fu mu mujjee, wala dañ see pare?
Kaawu kan?
Sëriñ ba.
Ah.
Musa kii ñu nox mooy nàmpalaate biberon yi. Dégg naa xale bu nàmpul woon, boo demee mu nàmpal la. Fu kaa yi tool moom daal biberon la yor moom di nàmpalaate, def na ci meew ba mu doy. Xale bu bëgg mu ne la aay.
Sëriñ bi weddi na de, sëriñ bi de nee na nàmp. Kaa bi daal c'est mélange mélange. Sëriñ bi ah.
Amul benn biberon bu muy sexalaate.
Ah, xale yi de nee nañ day génn jox leen sexal leen, waaye moom de nee na nàmpul. Xale bi nee na nàmpul. Kaa bi daal c'est mélange mélange.
Xale yi nàmpuñu meew la, moo tax ñu choisir ne biberon boobu moo leen jox meew. Ak man ay man Sénégal lii ba jàmm la.
Moo jaaxal ñëpp. Wuyu ma Rangu, mbaa xam nga ne yaayu zoor bi génn na wax na ay
Yaayu joueur la si yow.
Ah, am na benn yaayu jour bu génn de, wax na ay bal, nee na dañ bàyyi doomam, nee na doomam moom moo koy takkal. Wax na ay bal de, mère bi wax na.
Naa la dégg naa kon nga xam ne sénégalais du fen waaye. Ah ah.
Nangu nag da nga am bruit bu fort. Ay sa chargeur bi.
Non, chargeur bi la te su ma koy dindi léegi téléphone. Maa la ko wax nag de, léegi léegi nii. Ma ni mais yaa ngi may dégg wax ji?
Waawul, amul problème, su fayee ñu fay.
Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Waa, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg nii? Xam nga keroog nàmpaloon naa la ne la dégg naa yaay ji daa fiir. Kon xam nga ñun ñu duñu sos waaye lu ñu yëg mu siiw.
Ah waaw.
Nga ni yaay ji bi mu génnee daa écarté ne la.
Waa, nee nañ bàyyi doomam yi ñuy jël di ko kolaas ak.
Ji rek.
Wax na ay bal.
Déglu.
Nee na mairie tottali nañu bàyyi doomam ji, doom ji xale la te nee na doom ji moom moo koy may jabar. Nee na xale bu ndaw la, nee na bu kenn yàq doomam. Mais bi wax nañu ay bal rangu. Ah, yow mi bëggoon a samp nag, man moom wax dëgg Yàlla dama ko doon ñaanal rek te xam naa ne moom mat naa ko yaay. Waaw, dama ko doon ñaanal rek. Rangu daa kale xale bi, dégg naa 20 ans la am. Rangu dem na, portable am moo fay. Ma ne ko ci portable am fay na fi mu toll nii. Ah, yaayu xale bi wax na ay bal. Live bi nag dañ ko fi yemale ndax rangu mii tey portable bee fay. Waaw Marème, merci beaucoup. Léegi nag kon nañ fi yemale live bi ba suba ak jàmm ak salaam, parce que suba sax man damay liggéey. Rangu portable am fay na, li mu doon chargé dafa am bruit. Defe naa ni live bi neex na tey nag, damaa xaw a sonn, waxtaan nañ, mu ngi noonu. Léegi nag maa ngi ñëw coupé ba suba. Perruque bi Kumba Extension la, yaa gis perruque bi, Kumba Extension moom moo fi jaar. Perruque bi su ma juumul moom la ma njëkk a jox. Perruque bi mat na un an, gis nga mu ngi nii. Waaw, dugale leen ma numéro Kumba Extension bu ngeen bëggee ci perruque bi ngeen commandé ko. Mu ngi nii, moo fi jaar. Gis nga bii perruque bu fees, dégg nga lii, tubaarikàlla macha Allah, greffage bu lappax original. Kii nee na 3 boules, di koy waxuma la 3 boules waaye daa mel ni 5 boules la. Fees na wala feesul? Waaw, mu ngi noonu, Kumba Extension moom moo fi jaar. Kon gars yi, am leen jàmm, maa ngi leen di souhaiter. Sama blouson lan la? Ah, lii de pilu Nike la rek, ma daal di koy tegoo nii, mu ngi noonu. Kon di leen wax rek ñu def noonu ba suba ak jàmm ak salaam. Kontaan naa rangu.